Mooy bu nu ñàkkal am na loo xam ne mun danoo jàpp ne fi mu ne fu lislaam àgg rek, danoo jàpp ne nun noo ko fa war a àggal, ndax Sëñ Tuubaa loolu la jàpp, loolu la gisee, te loolu it moo am. Ndax bi jamono yi jafee, kenn ku nekk di daw di nëbbutu ci lislaam, nga xam ne bari na loo xam nit da ko daan def sax di ci feeñal lislaam, ñi meetu ko def. Nun mësta sax suñu doxin. Kon dafa mel ne loolee mooy li nga xam ne moo ci am solo. Suñu demee ba toog léegi, ñëpp di leen gëstu, di gëstu, ñu gis ne nun amuñu doole, bari li wuñu, amuñu lu am solo, waaye mën nañoo jaxase ku ne, ni ngeen ko waxee léegi ci seen i conférence, nga xam ne bu dee borom alal mën nañoo jaxasoo ak moom, bu dee borom xam-xam buñ xamul mën nañoo jaxasoo ak moom, lu nit mën a nekk, fu nit niveau bu mën a nit mën a nekk, taalibe Sëñ Tuubaa mën naa ànd ak moom te du ko yàqal dara, te moom it du ko yàqal dara, te du tee ñu mën a ànd dox. Kon dafa mel ne loolu mbir la moo xam ne mooy dox tax àddina mën dox. Àddina feeg demewul noonu, dox bi day jafe, ndax nit ñi Yàlla moo leen bind boole leen li taarafo. Li taarafo boobu nag duggante la ak génnante. Duggante ak génnante nag, nit ki bu fekkente mënu leen a duggante, mënu leen a génnante, wala mënoo dugg génn, kooku bu boobaa loolu du mën a am. Te loolu Sëñ Tuubaa may Yàlla may na ko ci ay nitam. Kon li nga xam ne moom mooy mission bi nga nekk, muy doxin wi, muy loo xam ne kon nañu ci sant Yàlla bu baax te téye ko. Téye gi mooy ñu nekk benn. Nekk gi benn it mooy kenn ku ci nekk jàpp ne sa moroom mooy sa kilifa. Loolu bu amee mooy ni ngeen ko waxee léegi ci njiit yi, njiit ci noonu daf nu daan sonal sax. Dem na ba nit buñ masaan daje fenn sax, boo ne nit jiitul, daf lay dañ ci ku nekk ci puus sa morom, ba day mel ne sax mujj gi kenn jaral na leen sax ñu bàyyi julli sax. Léeg-léeg nga gis ay mbooloom taalibe bi taxaw, kenn ku ne di jiital sa morom ba ku ne nañ ko far ba ko bàyyi sax. Loolu yëpp li mu wane mooy doxiinu nit koo xam ne dafa woyofal boppam, nit koo xam ne dafa jàpp ne nii la mën a dox, ndax kenn ku nekk jàpp sa morom teg ko ci sa kaw, teg ko ci sa morom sa kaw. Mu mel ne kon suñu demee ba am bés yi ñu doxale ko nii, muy bis yoo xam ne lislaam a ko moom, bis loo xam ne ndamul lislaam ci Sëñ Tuubaa la jaar, te jàpp nañ ne doxin bi lépp nii lay mën a dem ba ba àddina tukki. Jàpp nañ ne lislaam fu mu amoon jafe-jafe moo ko mën a régler, te réglage bi tamit def na ko, ndax mooy fu nu nekk. Man ndax damay wax ne futooxaat yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa di ñaan, li sox dawaa man futooxaat yi boobu muy wax, gis nañ ne bi diini duggee ci Europe ak fu nekk am fa ay jafe-jafe, ñenn ñu delloo leen yenn église yi, yenn jàkka yi ñu soppi ko église, lépp di ay jafe-jafe. Kon suñu demee suñu barab yi ngeen di wax, nga xam ne mooy ay kër yoo xam ne yéen a koy dajale ci seen ñaari dërëm ak ñetti dërëm di ko jënd, damay jàpp ne place yooyu nga xam ne moom la lislaam pertoon, Sëñ Tuubaa moom la ko Yàlla fay ci ay nitam ñu def loolu. Ndax li Yàlla daraam du xas may du ko nangu. Kon ka koy jël ak ña koy jël ñooy seet nan lañ koy jëlee. Kon buñ ko waccee, bu fekkente ne am na ñu ko waccoon, ña ko waccoon it ñoo ko waccal seen bopp. Ndax bu fekkente ne da ngaa jël mbir wane ko ba ñëpp gis ko, nga dem ba ci biir nga jël loola jël sa bopp. Moo tax damay wax ne toujours mbirum Sëñ Tuubaa kenn du ci wane sa bopp, ndax am na fulla yi nag joo xam ne léppam loo yëkkati, loo xam ne da nga koo yëkkati wane ko ba ñëpp gis ko, nga yëkkati ko ne lii moom doo dugg ne moom du jiital ko ci moom da cee dugg, te su ci duggee mu baax. Waaye saa boo demee ba ci biir nga dugal ci sa yëfi bopp, bu boobaa da ciy génn. Am na fulla jooju, ndax la mu liggéey moo ko liggéey, te boobu it kenn dimbaliwu ko ci, ni ko sëñ Abdoulaye daan waxee rek, kenn nekkul woon ci ginnaaw naan amin. Waaye nag laabir na laabir boo xam ne kenn ku ci nekk lam liggéey boo ca nekkee di ca doxit, mën na la caa bàyyi ngay dox, bu la neexee nga mën nga caa bàyyi mu dox ba ku la séen, boo ko waxuloon sa bopp it, ku la séen day defe ne yow. Loolu moom ak xolam ak xam ne mbirum Yàlla du jeex la. Kon nag muy itam bu nu Yàlla dimbalee ba nu am loolu, nga xam ne loolu moo remplacé yooyu pour ñun, ndax doxin woowu tamit moom lañ jàpp ne loolu moo nu eggale fii. Ndax fii lislaam bari nañu koy sikkal, damay wax ne fii bu fekkoonte ne ay jullit la ñuy bañ a gis, kon def naa ñun duñ fi fanaan. Kon cosaan boobee nga xam ne moom la lislaam amoon, pertoon ko ci lu bari ci ay barabam, noo ko mën a delloo si Sëñ Tuubaa, mooy lii ngeen di jënd di ak jëndi kër di ko def muy ay daara, ay kër Sëñ Tuubaa. La nga xam ne mooy comportement ba nga xam ne moom la lislaam pertoon, ndax dugal ko fenn ba pare wëlbati ko wane fa leneen, noo ko wane ba kenn ku nekk mën naa jaxasoo ak moom, te loola it nun lislaam lañ ko defal. Bu boobaa kon lislaam lu pertoon jàpp na ne noo ko mën a delloo si. Kon te loolu lépp Sëñ Tuubaa moo ñu ko tracé. Ba tax na kon ñi ngi gërëm ñëpp di leen sant. Daanaka liñ fi wax doy na, ndax luñ fi mën a wax it daanaka baamu wala, ndax lii loolu leen fi indi woon, di gëstu, di jéemal, di leen leeral, di leen leeral. Xanaa li ñuy dolli rek ci xalaatu sëñ Moustapha ak ñi nga xam ne ngeen ko wax ci li ngeen fi thème conférence yi, ci li nga xam ne mooy ni sëñ Tuubaa di doxale ak li nga xam ne moom la def ci wàllu développement, wàllu économie, wàllu social, wàllu culture. Ñun gis nañu ne mbiram def naa ne daa nga ko wax ci lu sëñ Modou Moustapha tracé woon ne nii la doon doxalee. Ñu gis ne kon la muy jig nun mooy lu nu jógal suñu bopp di ko def.
Te it loolu moo jik ku ne, nit ku ne la ko jik mooy la mu jéem a xool la man mu nekk ci di ko def. Ñu gis ne Al Azhar bi xam ne sëñ Mourtada moo ko sos, ni ngeen ko waxee léegi, muy sëñ Cheikh Mbacke, ñu nekk ci jamono yu metti yoo xam ne boo ne woon jàngum arab mooy ña ko daan def dañu leen daan wooye tur sax, li ñu daan wax étudiant, étudiant mooy jàngkat, waaye ñoom dañu leen daan wooye tur woo xam ne mooy nit koo xam ne foo ko gis la muy njëkk a nekk ci bopp bi mooy critique, loo wax mu wetti te du ko xam, loo wax mu dindi ko tekk la ci des. Jàpp na ni culture boobu culture lañ doon jàng, ñoom jaawuñu jàng xam-xam, te dañuy jaawale culture ak xam-xam. Culture mooy nga dem ci dëkku nit fekk muy sol ak kiloot, nga sol kiloot ne moom, fekk muy sol xam mbubu su woyof, nga sol mbubu su woyof ci fekk xool set, fekk muy sax sikkim te du sikkim bu sunna, nga def saxal la ko nga sax ko yeegal, te fekk du sunna bi nga xam ne moo tax nit di ko def, waaye da nga koy sax ngir ñu xàmme la. Nga xam ne bu boobu nekkatul diine, dafa nekk loo xam ne aada la wala moo xam ne nu ñu ko mën a tuddee lay mën a doon. Nga sol mbubb su woyof soo xam ne dañuy jàpp ne yow ku doyadil nga wala ku doyadil àdduna, fekk sole woo ko ngir loola, da nga koo sol ngir aw melo woo mën a mel. Loolu yëpp Sëñ Tuubaa école yooyu bañ koy sos, yooyu moo fi amoon ci jamono boobu. Boobu arabisant lañ doon wax, mooy koo xam ne boo ko séenee ak culture la lay doxe, mais du doxee xam-xam. Loolu biñ ko dindee mooy bi nga xamee ne borom xam-xam yi fi nekk yëpp ñu ci bare ci ay étudiants ñoo xam ne ay Al Azhar la ñu nekk wala ci yeneen école Sëñ Cheikh, koo ci gis ay diplôme yu mag la ñu yor, ay docteur, ay maîtrisard, ay lu mu mën di doon ñu ngi ci biir, mais koo ci gis tey la gën a am pas-pas, tey la gën a am xam-xam, tey la gën a yor, tey xam-xam dëgg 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 bala ko am da ngaa gëm. Loolu moo lay orienté ci nga mën a lépp looy gis nga dégg ko, ndax bind kat ku ne xam na ni bind du lu yomb, wante li ci gën a jafe mooy nga dégg bind, te dégg bind ci nga mën a jëlee la ngay jëlee xam-xam. Xam-xam loo ci mën a tari, loo mën a tari ak loo mën a jël ci àdduna foofu mën a dajale itam, te fekk lenn lu ci nekk jëloo ci la nga xam, loolu jëloo ci la ca biir, kooku du jëriñ dara. Moo tax muy loo xam ne jàngukaay loolu moo ko sos. Ñu gis ne kon ñun tamit loolu mooy suñu doxin. Te danañ ci wax loo xam ne tamit ci ñu dalal seen xel ci liggéey bi, mooy ni nga xam ne noonu la nga wax léegi sëñ bi. Ñun bi sëriñ bi demee, bu ñu ko wax sax ngir di wanoon, ndax loolu suñu doxin, ndax gisuñu ci lu ci jariñ. Ndax ñun ba ñu sëñ Mourtada demee, ñu gis sëñ Saliou, ñun pour ñun wax nañ ko ko ne ko ñun ñàkkuñu waajur, xamuñu, pour ñun jeex na, amatuñu, amuñu problème. Xëy na moom moo am jafe-jafe, ndax moo am ku ko daan wét li ci nit ci doomu aadama te amul, wante ku dul Yàlla amatu ko ci wéttal moom koy bopp moom mën nañ ko wax ku nekk. Ak koo defee ne foofa yaa ngi fa di ko wéttal it, wéttali ko. Sëñ Mourtada la amul ci wéttalu àdduna ginnaaw Yàlla, ku dul Yàlla doyatu la dara. Kon Yàlla na fi yàgg. Kon mu ñu gis ne ñun amuñu boobu problème, moo tax lu ñuy dugg it dañ cee dugg ak gëm. Damay wax ne ñun toujours conviction la ñuy doxee, duñu ko doxee calcul, ndax gis nañu lépp lu ñu tàmbali bi sëñ bi demee, dañoo gis ne liggéey bi, liggéey université ni ko sëñ bi waxee sànq, lu sérieux la, du loo xam ne da ngay tabax ay immeuble rek. Moo tax ñun li ñu amoon ci luñ doon yëngutoo mooy loo xam ne ay société la yoo xam ne ñun ñoo ci bokkoon ci jamonoy sëriñ bi. Lépp man dama ko jël, jël la ma ca amoon ber ko, tuddee ko société Al Azhar, muy lu jëm ci assurance, muy lu jëm ci transport, transervice, mooy loo xam ne tourisme la, muy lu jëm ci agriculture, muy mu jëm ci agroalimentaire, maanaam muy jëm ci carrière, muy loolu lépp di ay juróom-benn société yoo xam ne ñun dañ koo am. Lenn li ñun ñoo ko amoon, li ci des dañ koo jël lañ ca amoon, jël suñ tur bopp ber ko, tudde ko ko. Loolu yëpp tax na moom la ñu ber ba liggéey bi ñu sumb bis bañ ko tàmbalee ba léegi calcul nañ ne buñ doon toog ba buñ doon toog benn dërëm bañ a jóge fenn it, fokk mu àgg incha Allah. Ndax loolu moo tax, ndax li ñuy ragal rek, li ñuy ragal toujours mooy ñu dugg ci wala ñu calcul, ndax boo calculer rek da lay tàyyelloo, dootoo sawar.